Ñoo ngi wër-wërloo garab gi ba léegi.
Waaw, El Hassane, dama jàpp ne ñun entre 2021 ba 2024 réew mi ci fitna la nekkoon. Am ko président Macky Sall, am ko opposition bi, tëj tijji, ñu nekk ci fitna. Bi ñu demee élection, sénégalais yi wane ne dañu sonn ci fitna bi ñu nekk. Fitna maanaam tëj tijji, réew mi di am ay manifestation, ñuy dóori étudiant. Moo tax bi ñu demee élection, dañ ko def référendum. Nekkul élection boo xamante ne nii am na sax second tour, deuxième tour wala yooyu. Dañu ñi dañuy wane ne rek dañoo bëgg changement, pas parce que dañu xiif seulement, pas parce que dañu amul ay infrastructure, pas parce que amuñu ay institution wala dara. Li gën a yokkoon tax askan wi def élection yooyu référendum, bokkoon na ci d'abord ñu am jàmm ci réew mi. Kon bu ñu defee alternance, jàmm dafa war a nekk programme. Ni mu amee programme santé, am programme éducation, am programme leneen, noonu la ñu war a amee programme bu ñuy jubaat les Sénégalais yi, mu am cohésion sociale. Parce que fem amul benn réew bu am alal lu alal ji mën a toll te amul jàmm ba pare mu développé. Gis nga Libye bi fa Kadhafi jógee, mu am fitna, la ñu commencé bañ a nekk ci am développement.
Dëgg la.
Même bi muy nekk dictature te mu amoon jàmm, mu ngi doon avancé. Kon réew bu amul jàmm mënul avancer. Et c'est pourquoi yoon bi président Diomaye jël di ko def ci discours am, dañ ko ci war a buux. Et jàmm jooju nag day fekk ñu am justice bu jaar yoon, parce que bari na liy indi fitna ci réew mooy justice bu kumba am ndey, kumba amul ndey. Parce que booy xool mooy indi ñu tëj nit ko waroon ñu ko tëj, ñu teree nit mu bokk élection te mu war cee bokk, réew mi tàkk. Parce que booy xool suñu justice bi, problème yi ñu am yëpp ba tax mu am coow, am na ci part de responsabilité. Jël nañu nit mu war a bokk élection, ñu ne ko doo bokk. Jël nañu nit tëj ko te waruñu ko tëj, askan wi génne, ñu taal université, taal dëkk bi, taal ay nit. Kon dañu war a tabax suñu réew d'abord ci wàllum jàmm. Pour le faire, ñu jël réforme yi nga xam ne soxla nañ ko te liggéey ci, ñu jëmmal ko. Parce que président Diomaye bi muy soog a teew dafa jël initiative bu am solo, muy oote assise de la justice, muy premier acte bu mu jël avant même 3 mois. Dafa falu mois d'avril, mois de mai mu oote assise de la justice. Ñu liggéey ci, génn lu mat ay 30 réformes, projet de réforme, pour que ñu bañ a amati justice buy am justice su à deux vitesses. Toll na foofu ñu def ko, muy ñu am juge des libertés de la détention, ñu wàññi les retours de parquet ak détention yi nga xamante ne c'est des détentions arbitraires. Loolu annoncé na dina ko def ci premier trimestre mois de mars, ñu ngi ko ciy xaar. Beneen bi mooy ak nguur gi, mënoon nañu xaar ci bépp nguur ay fitna yu jëm ci étudiant ba mu des ci nguur gi, parce que étudiants yi suñuy doom lañu, suñuy rakk lañ, suñuy jarbaat lañ. Mais étudiants yi, bu ñu fàtt ne ñiy dal seen kaw tamit suñuy doom lañ, suñuy rakk lañ, suñuy jarbaat lañ. Kon xeexu sénégalais ak contre sénégalais bu amee ci takk der yi ñu ci gaañu, ci suñu njaboot la. Bu amee ci étudiants yi ñu ci gaañu, ci suñu njaboot.
Dëgg la.
Kon bu fekkee ne même am ngay information que ne dafa am sabotage bu war a am université ci ay infrastructure wala ay journée sans ticket, loolu dala war a may au contraire nga anticiper ba loraange du fa am. Mais warul tax mu mën a am loraange ci université.
Dëgg la.
Muy ay xeetu erreur yoo xamante ne war nañ ko moytu ci réew mi. Parce que étudiants yi seen mouvement li muy jur dafa bëri.
Très bien.
Day laal di laal di laal ba laal fu xam ne mën nañu ko xalaat.
De façon générale sax, ayu xale moo baaxul.
Moo baaxul. Mën nga xam fu muy commencer, mais doo xam fu muy yem.
Dëgg la.
Kon président Diomaye, li ñu koy invité mu def ko mooy mu jëmmal toujours ci discours am li muy wax: cohésion sociale, jàmm, Parce que réew mu amul jàmm mënul avancer, même boo amoon pétrole, gaz ak ressource lu munti doon. Xoolal réew yi am pétrole ak gaz yëpp, dañuy dem bay wax benn malédiction du pétrole wala du gaz. Kon nañu liggéey, dalal jàmm opposition bi ak pouvoir bi. Ñu jàpp ne aussi war na mën a am ay confrontation, mais mu nekk ay confrontation de programme, d'idées, mais pas confrontation yoo xamante ni fu muy mujj ay fitna la.
Fitna lay jur. Jërëjëf président Babacar Ba. Ci fànn ba tey yow tamit rek.